Mu toll. Ñu ni cofeel ak nooneel. Ñu ni nooneel mooy cosaanu cofeel. Ñu ni nooneel cofeel gu teguwul yoon la. Cofeel gu teguwul yoon la. Moo tax loo xamul rekk réer ci. Nooneel cofeel gu teguwul yoon la. Maanaam diw a rey baayam, mu ñëw ni ki rey sama baay bala ma ko bàyyi rey ko. Dafa ko bañ wala dafa ko sopp? Dafa ko sopp, mais cofeel ga teguwul yoon. Parce que sa baay ni mu toll, kenn ku ne defe na ni baayam a man àdduna. Ka ko rey nag, soo ko dee wut pour rey ko, ñu ni danga ko bañ, naw nga ko. Wante nag naw gi danga ko ko naw ci cadre lu jubul, moo tax mu soppeeku di mbañeel. Mais benn xiima bi la, benn valeur bi la. Ba tax na la ca gën a gàtt daal, wa an laysa lil insani illa ma saa. Mu faf ko nag ndar képp ko mu jeex. Wa an laysa lil insani illa ma saa, moo xam bu góor ba la, moo xam bu jigéen ba la. Wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzaahu al-jazaa al awfa. Yàlla nee na ajul jëfi kenn ci kenn. Nee na kenn ku ne jëfam moo ko téyel boppam moom Yàlla. Nee na bu pay ga jotee itam, nee na rus na beneen loxo fay ko budul bosu boppam. Te it nee na bu leen jàq ndax dox bi ca ka mu jëm xam na na moo lijjantee affaire. Bàmmeel a ngi nga jàq, waxuñu ni bàmmeel a ngi, dañu ni Yàlla ngi. Yàlla nag mën na lijjanti affaire, loo cee jàqati, loo cee jàqati. Gisee nit toog ci jooy, lu xat lii, lu xat lii, ñu jël yaram ñu dugal ci lu ci sa yoon. Wa anna ila rabbika al muntaha wa annahu huwa adhaka wa abka. Moo xam xikmay ree, moo xam xikmay jooy, xamuloo ko. Waaw, loo ree bare man-man, loo jooy bare man-man, xamuloo xikma bi lu ko sabab, moom moo ko xam. Wa annahu huwa adhaka wa abka wa annahu huwa amaata wa ahya. Xamuloo lu di dee, moom moo ko xam. Dund gi nga nekkoon sax xamuloo ko, moo ko xam, ndax alalam la. Wa annahu xalaqa zawjayn addakara wal untha min nutfatin ida tumna wa anna alayhi nachata al uxra. Moom moo responsabilité, jël engagement ni na mu la defe woon toq ndox di la toppatoo ba nga xëy di mu kallaf di dangar dangari, defe ni yaa moom àdduna, te nga doon toq ndox mu dugal la ci biiru jigéen ba nga génn, ñu di la nàmpal nga tuur ndox def lu nekk ba xëy di mu kallaf di yëngal sa përëg ci ëtt bi. Nee na mu soxla la jël la, ñu ni mënu la dekkal. Ne fa mu jaaroon ba nga di ndox mu def la nga di mu kallaf di tiitaru ci sa biir njaboot, ne xam na fa mu jaaraat ba nga dangar dangari waat. Waaw, nee na moom moo ko xam. Wa anna alayhi nachata al uxra wa annahu huwa agna wa aqna. Waaw, Moo fekk kii mu may ko 1000, jox ko bakkan bu day na bakkan tukulóor ci ñaaw. Waaw, waaye ñaawaayu bakkan bi dootul feeñ ndax 1000 bi. Waaw, nee na wa aq na kële it moo ko xañ dépense, waaye may ko bakkan bu nga xam ni ku ko romb ni diw fokk nga faale ko ndax dafay da ngay am sympathie pour moom. Nee na yëpp mën a. Waaw, wa annahu huwa aghna moo joxe li ci poche yi, wa aqna moo rafetal li ci kanam yi. Waaw, waaw, ne wa annahu huwa rabbu shi'ra. Waaw, ñi doon dem ci weer wi bërki démb, ku ñu ko war sant weer wi jaamu kan la? Nee na sama jaam la, ki nga xam ne nag gis sama beneen jaam àgg ca moom rek lay tiitaroo nit sottal na, war na xam ni maa ko gën a sottal. Waaw, waaw, maa ko gën a sottal. Moo tax benn li ñu tukat wax na ko bërki démb, lu am solo la, xaw naa ci am xaal tuuti sax, ndax bi américain yi demee ci weer wi coow li dafa bare. Ah, ba am ci ñu ni sax mbaa du yàq diine parce que weer wi nangam nangam, ñii ni weer wi sax dañ ci bind fatilan jadilan nangam nangam nangam, ñu ni mbaa du yàq suñu diine l'islam, Yàlla li ma wax ci Alxuraan ñi bëgg a dem ci weer wi ay waa ji wax leen ci nangam. Yàlla nee na ña ca dem di ko tiitaroo, nee na nañu xam ni moom mooy borom weer wi. Ki nga xam ni nag gis beneen jaamam àgg ca rek nga tiitaroo, ki le ko yàqal loo ko dat. Wa annahu huwa rabbu shi'ra, ah, ki yàqaloo ko dat. Benn gëstukat nag wax ci lu am solo, ndax dañu soow coow li weer wi dem nañ ci, weer wi dem nañ ci, mais am na mission yu ëpp importance dem ci weer wi, mooy yi ñu mujj def, mooy mission yi ñu tudde US Skylab yi la, parce que étude yañ ca def ba ñu demee ca weer wa mënuñu ko. Ah, la ñu dugg mu am nangami semaine ci jaww ji, ñuy jàng jaww ji, jàng jant bi, moo ëpp doole dem ci weer wi. 100,000 yoon nangu nañu ko, wante ñi ci mujj dem te ëpp lu ñu def, àdduna yépp waroon daje feetal leen, teeru leen. Li tax kenn yëgul bañoo dellu si, bañoo dellu si dafa fekk arab yi tëj seen teeni pétrole, loolu tax yëguñu ni ñëw nañu. Ah, seetal rek fi Yàlla jaarati, seetal fi Yàlla jaarati. Ñi doon tiitaroo dem ca weer wa faf def lu gën a garaaw loolu, mooy dem ci Skylab jàng li ci àdduna yëpp, war a ñëw nag ñu yëg leen te ko xeet yëpp teeru leen bi ñuy ñëw kenn yëgu ko, ndax fekk na ñu nga xuloo fu ñoo jële pétrole ak encore. Pour Yàlla wan leen ni fa ngeen jóge fii ngeen bay am na lu ngeen maîtriser gul, ah ah, am na lu ngeen maîtriser gul. Ah, pétrole rek ngi ñàkk, ñëpp di yooxu, jikko yëpp dellu cosaan. Ah, bii xikma ban xikma toll noonu. Wa annahu huwa rabbu shi'ra wa annahu ahlaka aadan al ula wa thamudan fama abqa wa qawma nuuhin min qabl innahum kaanu hum azlama wa atgha wal mutafikata ahwa faghashaha ma ghasha fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara. Ah ah, hada nadhirun min an-nuzuri al-ula. Ah, azifat al-azifa laysa laha min duni llahi kashifa afa min hadha al-hadithi ta'jabuna wa tadhakuna wa la tabkuna wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.